Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ziar mbokku groupe Laayante Biir, mu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha allah. Di ziar tamit mbokk bi ci laajam bu am solo. Mi ngi laaj ci wàllum li ñuy wax faru rab. Su fekkee jigéen la topp, moom la ñuy wax faru rab. Su fekkee góor la topp, moom la ñuy wax li nga xamante ne mooy soro rab. Lan mooy mbirum faru rab? Ak tamit li ngay dégg ci ñenn ci nit ñi di ko wax ne diw dafa am faru rab, dafa am àndandoo, wala sax dafa am li nga xamante ne mooy jabaru jinne wala jëkkëru jinne. Ci loolu lay laaj. Awalan ci buntu boobu noonu fi ñuy déparé mooy suñu borom subhanahu wa taala, gannaaw bi nga xamante ne sàkk nañu ñun doomu aadama yi, avant loolu sàkk na ay mbindeef yu bëri, bokk na ci asamaan ak suuf, bokk na ci li nga xamante ne mooy malaaka yeeg li nga xamante ne moom mooy jinne yi. Yàlla si moom daal di bind ay mbindeefam, mu bokk ci mbindeefam yooyu noonu ñu ñuy wax li nga xamante ne moom mooy nit. Te suñu nee nit mooy aadama ak ay njabootam, muy ay sëtam. Waaye tamit Yàlla suñu borom nu mu bindee mbindeef boobu ñuy wax nit, noonu la bindee yeneen mbindeef. Bal bind na ay mbindeef yi nga xamante ne ñun xamuñu leen. Yàlla nee na wa yaxluqu ma la taalamuun. Sa borom nee na moom de bind na sax li nga xamante ne ñun xamuñu ko. Kon ay mbindeefam dañu bëri, subhanahu wa taala. Mu bokk nag ci mbindeefam yooyu noonu ñi ñuy wax al jinn, mooy mbindeef yooyu ñuy wax jinne. Jinne yi ay mbindeef lañ comme ñun, am li nga xamante ne mooy xel, di lekk, di naan, di am ay soxna, di am ay njaboot comme doomu aadama yi rek. Waaye nag Yàlla suñu borom boole ñuy nekk ci kaw suuf sii, ñu ne jinne yi ñoo ko bokk. Waaye nag Yàlla suñu borom doxale ci suñu bët ñun nit yi, suñu diggante ak jinne yi, ba ñun nit yi, ñun nit, ñun doomu aadama yi duñu gis li nga xamante ne moom mooy jinne yooyu noonu. Lu dul ñi nga xamante ne Yàlla suñu borom may na leen ñuy gis li nga xamante ne moom mooy jinne comme yenente ya. Gis nga, waaye nag ñu dul yenente yi mag kenn nag mënul gis li nga xamante ne moom mooy jinne. Xanaa li nga xamante ne mooy njabarkat yi nga xamante ne egg nañ ci darajay njabar ba bon, ba egg ci bono bono bon, ñooñ pensaay mun nañ gis lenn ci jinne, waaye nag duñu gis léppam bindee fam, maanaam jinne ni ko Yàlla si boom bindee xaqiqatan. Loolu nag am mbir la bi nga xamante ne nag doomu aadama du ci tege bët, xanaa yenente ya. Même njabarkat yi bono bon yi sax dañuy gis lenn ci jinne, lu ay tànk ki ay karaw ki lenn, waaye duñu gis, duñ ko gis carrément. Gis nga, moo tax mbindeef yooyu ñuy wax jinne, ñu ne ñoom ñoo nekk fii. Jinne nag Yàlla si borom moo leen bind, am ci ñoom ñu baax, am ci ñoom li nga xamante ne mooy ñu bon, comme ci doomu aadama yi rek. Am na ci ñoom ñi nga xamante ne mooy ñu baax, am na ci ñoom ñu bon. Jinne yi Yàlla suñu borom noonu la leen sàkkee. Ute nañ ak doomu aadama ci ay mbir yu bari ci seen ci ni leen Yàlla suñu borom bindee. Yéti nee na al jinn salaasatu asnaaf. Yéti nee jinne yi ñetti façon lañ. Mu ne fa nisfun minhum yatiruun aw nisfun yatiruuna fil hawa. Gis nga, aw nisfun lahum ajniha yatiruuna fil hawa. Yëpp ay riwaaya la, ay riwaaya la. Yéti nee na jinne yi ñetti façon lañ. Mu ne am na benn pàcc nisfun, am na benn wàll bi nga xamante ne dañu am ay laaf di naaw ci jaww ji. Kon doomu aadama amul laaf bay naaw, kon ute na ak jinne foofu noonu. Mu ne fa nisfun xayaatun wa kilaab, wa fi riwaaya xayaatun wa aqaarib. Mu ne am na ci ñoom jinne yi ñi nga xamante ne ay jaan lañ ak ay xaj. Beneen riwaaya mu ne am na ci ñoom li nga xamante ne mooy ay jaan ki jiit. Kon doomu aadama nekkul jaan, nekkul jiit, kon ute nag jinne foofu noonu. Kon am na jinne yi xamante ne Yàlla daf leen bind ci forme, ci melokaanu jaan ki jiite ki xaj. Mu ne waaye nag mu ne wa nisfun yaxilluuna wa yasanuun. Am na nag ñeneen ñi nga xamante ne nag dañuy feeñ di nëbbu, ay saay dañuy nëbbutu. Ñooñu nag ñooñu la borom xam-xam di wax ne ñoom ñoo ci gën a jege doomu aadama yi, mooy ñoom ay saay dañuy mel ni comme doomu aadama, Gis nga, ñoom ñoo ci gën a jege li nga xamante ne mooy doomu aadama nag. Waaye nag ñooñu prince dañuy nëbbutu ci yenn place yi, moo xam place sobe la wala place yu lëndëm yi. Gis nga, prince mun nañ egg ci benn martaba di jommal nit ki, di ko feeñu pour bëgg koo jommal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga, kon jinne yi foofu noonu ci seen bindin ute nañ ci ak doomu aadama. Seen dund tamit yu ci bëri ute nag li nga xamante ne mooy doomu aadama yi niñ koy doxalee. Moo tax jinne yi Yàlla daf leen tuddee saar ci Alquran, ci sootul jinn. Jinne yi si seen jëm bopp nee nañ: wa anna minna al muslimuuna wa minna al qaasituun fa man aslama fa ulaika taxarraw rachada. Jinne yi nee na am na ci ñun ñu gëm Yàlla di ay julit, am na ci ñun ay julit, am na ci ñun nag ñi nga xamante ne duñu ay julit. Waaye képp ku tuub nag, kooku nag yaa dàq, yaa jublu li nga xamante ne mooy yoon bu jub bi. Kon loolu ab laytaay la, ab muqaddima la ngir ñu mën a xam ci lan la ñuy waxtaanee, ci ban buntu la ñuy dugg nii di ci leeral. Gis nga, mbirum jinne, gëm ne am na mbindeef bi nga xamante ne dañ koy wax jinne, loolu noonu ab pas-pas jullit la. Loolu ak ku ko weddi nekk ko too li nga xamante ne mooy jullit, ndax dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne ci xaybiyaat yi ci la bokk, ci mbirum yi fàddu yi ci la bokk, mooy mbir yi nga xamante ne yow gisoo ko, waaye Yàlla daf la wax ne la nañ ko gëm ndax am na. Comme ni mu la waxee ne la gëmal malaaka yi te gisoo malaaka yi, comme ni mu la waxee moom Yàlla ne la gëm ma te mosoo ko gis, noonu tamit la waxee ne am na ay mbindeef yi nga xamante ne ay jinne lañ leen wax te yow mosoo leen gis. Kon loolu mbirum xaybu la, kon mbirum pas-pas la. Kon buntu boobu noonu nañ ci bàyyi xel, mooy am na mbindeef yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax li nga xamante ne moom mooy jinne. Am na tamit ay man yeneen mbindeef comme malaaka yeeg leneen ak leneen. Gis nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Aïcha nee na: xuliqat almalaikatu min nuur wa xuliqa aljaanu min maarijin min naar wa xuliqa aadamu mimma wasafa lakum. Yonent bi nee na li nga xamante ne moom mooy Yàlla de bind na malaaka yi ci leer, malaaka yi ci leer lañ leen bind, waaye tamit mu bind li nga xamante ne mooy jinne yi ci tàkku-tàkku safara, waaye tamit mu bind ki nga xamante ne mooy aadama ci lan, ci luñ leen melal, mooy li nga xamante ne mooy ban wala suuf. Kon ñu ne jinne yi kon suñu matière bu ñu bindee ute nañ ko, ute nañ ak ñoom. Ñoom ci safara lañ leen bindee li nga xamante ne moom mooy ñun nag doomu aadama ñu bind ñu ci li nga xamante ne moom mooy ci suuf. Yàlla nee na: fa inna xalaqnaakum min turab, yéen doomu aadama man maa leen bind ci suuf, mu namm ci suñu moom aadama. Jinne yi nañ Yàlla nee na: wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samuum. Gis nga, beneen bi mu ne: wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Gis nga, Yàlla nee na ñoo bind li nga xamante ne mooy jinne ci tàkku tàkku safara. Kon loolu ab laytaay la ngir ñu mën a xam ci lan lañ waxtaanee. Kon ci loolu jinne yi am na ci ñoom ñi nga xamante ne mooy ñu baax, am na ci ñoom ñu bon. Gis nga, ñu bon ñooy nag kuy njiit bi ci ñoom, kuy seen njiit mooy ki nga xamante ne mooy Iblis. Iblis moom mooy boppul njiit lu bon, ndax moom mooy njëkk a wedd Yàlla suñu borom. Yàlla nee na: wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Yàlla nee na fàttalikul bu ñu waxee malaaka yi neen sujjoot leen aadama, malaaka yëpp daal di sujjoot bu mu des Iblis. Iblis nag Yàlla nee na aba wastakbara, dafa lànk daal di rëy rëyru. Yàlla nee na wa kaana min alkafirin, mu daal di bokk ci ñuy wedd Yàlla. Kooku nag nga xamante ne mooy Iblis nag mooy sababu bépp mbonte, mooy sababu bépp wedd Yàlla. Gis nga, ak lu wuteeg lu Yàlla ci moom bëgg ci ay jaamam. Gis nga, buntu boobu noonu buntu bu yaatu la ci Iblis ak Aadama ak wàccam ci kaw suuf ak ay mbiram. Loolu noonu nekkul laaj bi jëmul foofu, waaye ni ab muqaddima la ngir ñu mën a xam ci lan la ñuy waxtaan. Gis nga, Iblis nag bàyyiwul njabootu Aadama, kazaalika tamit bàyyiwul ay mbokk jinneem. Gis nga, ci di leen réeral, ci di leen dugal ci ay pas-pas yu bon ak di leen weddiloo Yàlla, di leen tàbbal ci am mooy Yàlla. Moo tax bépp mooy Yàlla ak lu mu sew sew sew, lu mu ndaw ndaw ndaw, xamal ne Iblis mu ngi ci wet ba. Iblis nag Yàlla nee na inna kayda sheytaani kaana daifa. Yàlla nee na pexe seytaane dafa lompoñ, waaye nag seytaan nag lu muy néew ay pexe, waaye nag dafa am ay moyens yu koy jàppale. Bokk na ci sa bakkan bii, il faut nga not ko. Kazalika leneen ak leneen, nu mu xëccee nit ñi ci lu bon ak di leen weddiloo Yàlla ak ay pas-pas yu juunu, noonu tamit na ko defee ci jinne yi. Gis nga, jinne yi nee na wa anna minna salihuna wa minna duna zalik kunna turaiqa qidada. Jinne yi nee na am na ci ñun ñi nga xamante ne ñu sell lañ, saalihun lañ wax, ñu sell lañ. Am na ci jinne yi ñu sell, waaye am na nag ñi nga xamante ne nag Seetlu ñu de, ñu bon lañ. Jinne yi ne ñun dañu nekk ñu teqalikoo ci wàllu pas-pas ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga ñii dañuy gëm leneen comme nit yi rek, ñi ay chrétien la, ñi ay jullit la, ñi ay juif la, ñi ay leneen ak leneen. Noonu tamit la amee ci li nga xamante ne mooy ci jinne yi. Waaye nag ci jinne yooyu noonu nag nga xamante ne ñu bon lañ, am na ci ñoom ñu ñuy wax faru rab, mooy jinnul ashiq. Jinnul ashiq su fekkee da nga dem ci borom xam-xam yu bëri, taalif nañ ci ay téere di ci leeral, waaye dafa nekk am mbir bi nga xamante ne mbir bu nit ñi di dund la. Waaw, dafa nekk mbir bi nga xamante ne ay nit dañ koy dund, mooy faru rab. Mooy ay mbir la bi nga xamante ne borom xam-xam yu bëri taalif nañ ci ay téere di ci leeral ci mbirum aalamu jinn wa shaatin, ci lañ koy dugal. Gis nga ab mbir la bi nga xamante ne nag nit ñi dañ koy dund, soo ko dundul sa morom mu ngi koy, sa morom nit mu ngi koy dund. Ab mbir la bi nga xamante ne nit ñi dañ koy dund xam ko. Gis nga moo tax pensaay yenn laaj yi nag ak yenn mbir yu jaaxal nit ñi nag pensaay muy faa di am. Moo tax laaj yi nii lu am solo la ngir li nga xamante ne mooy ñu mën a xam buntu boobu noonu. Su fekkee li nga xamante ne moom mooy laaj bi nag su ñu dugg ci carrément mooy lan mooy faru rab ak lu ñuy wax diw dafa am jabaru jinn ak jëkkëru jinn ak yooyu noonu. Faru rab soo ko bëggee dégg mooy ab jinne la bu saay-saay, jinne la bu kàccoor wala jinne bu wedd Yàlla la. Gis nga bëgg lu bon su ko defee day ñëw ci jigéen ñi di lay xemmem, moom tax moo tax ñu koy tuddee ashiq. Ah, dafa nekk yoo xamante ne dafay nobaate. Jinne bi dafa nopp am nit, su fekkee jigéen la topp moom lañuy wax faru rab, fekkee góor la topp ñu wax ne li nga xamante ne dafa am faru rab. Loolu nag am mbir la yoo xamante ne nit ñi dañ koy dund. Mooy li ma wax, nit ki yow soo ko dundul wala say sa xamoo ku ko dund, amal xamal ne am na ñu koy dund. Waaw, dafa nekk mbir nga xamante ne nit ñi dañ koy dund. Faru rab lu am la, am mbir la bi nga xamante ne waaqi la, bi maanaa lu amul lu am la, lu nit ñi di dund la. Gis nga moo tax borom xam-xam yu bëri di ci def ay leeral yu bëri bëri bëri. Su fekkee ñun suñu cadre ñun moom nga xamante ne suñu xam-xam bokk na ci lu mu màcc mooy mbirum alamul jinn wa shayatin ak faj mbirum faru rab ak njabar ak cat ak yi mbir lépp luy dem ci mbirum seytaan la, mbirum jinne. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom may nañu ci ab xam-xam, moo tax ñu ñëw ci dugg ci buntu boobu noonu di ko leeral. Kon ab jinne la bu saay-saay bu bëgg lu bon di xemmem ay góor ak jigéen. Su fekkee jigéen la, am na nu muy mel. Jigéen ñi koy saay ay sabab, ndax dañu bëgg a tënk li nga xamante ne mooy buntu boobu noonu, ndax am na yeneen laaj yu war a ñëw. Ay sabab yu bëri mooy ndax nit ki am faru rab wala faru rab bokk na ci fekkee côté jigéen yi mooy du ñu sol lu jot seen yaram yi ci yéen, seen yaram mu ngi ci biti. Gis nga ak di def tabarruj, di solu nit ñi di la xool ni ngay soloo lu bon, génn ci mbedd bi góor yi di la piis ak di la xool, di ko jinne seytaan di la xoolee di la xoolaat ak di la piis te doo ko dégg. Gis nga ah noonu la lay toppee, comme góor yi ni lay toppee su fekkee da nga sol lu bon ñu lay xool ba di la laaj sa numéro téléphone, noonu la la seytaan di la toppee di la xool di la xam ba xam yow fan nga dëkk ak yow ndax yaa ngi jaamu Yàlla ak fan la la mën a jaar. Yooyu yëpp da koy jàng. Su ko defee su fekkee yow intéressé nga ko, boobaa day ñëw rek commencé def ay mbiram. Bokk na ci mooy da lay sànni ay njabar. Faru rab bokk na ci ay mbiram, da lay sànni ay njabar. Waaye ba nag faru rab moo xam jinne la wala leneen ak leneen, xamal na ñaari façon lañ. Su fekkee dañ topp nit, imma mu dugg ci biir yaramam, imma mu nekk ci biti. Jinne suy topp nit, seytaane pensaay loolu lay doon. Pensaay day nekk ci biti wala mu nekk ci biir yaram. Yéen bi nee na inna seytaan yajri min Ibnu adama majra dam. Yéen nee na jinn wala seytaane, afwan, seytaane dafay daw ci yaramu doomu aadama comme nu deretam di dawee ci sa yaram. Deret suy daw fan la nekk? Ci biir la nekk. Kazalik tam seytaan noonu lay dawee sa biir yaram. Gis nga mun na tamit nekk ci biti, mu nekk xarin wala leneen ànd ak yow. Kon ay mbir yu bëri dina ko waral. Bokk na ci mooy nit ki di sol lu bon, fekkee li nga xamante ne mooy jigéen la, wala di wane ay taaram ak su fekkee comme ni ñu ko xamee ci jigéen ñi suñu jamono du ñu muuru wala ñu néew ci ñoom ñooy muuru. Ah, loolu nag sabab la buy tax jinne yi nag rakkaaju di topp jigéen ñooñu. Su fekkee góor yi la di wane seen taar tamit, gis nga, ak di sarme waateeg yeneen, di wane ne nii laa tolloog, nii laa mel, di wane sa dooleeg yeneen ak yeneen. Ni la jigéen ñi di la xoole di la xemmem naan la kii jantal la, kii coof la ak nangam ak nangam, noonu la la jinne seytaan tamit di la xoole naan la kii jantal la, kii leneen ak leneen ak leneen. Su ko defee day ñëw ci yow di la di bànneexu ci yow. Jinnul ashiq nag moom jubluwaayam mooy ci yow mooy lan? Mooy mu nekk yow di bànneexu ci yow. Bànneex boobu na fan la koy jaare? Imma mu jaaree ko ci gént, te ñu am far rab lu ci ëpp ci ñoom suñu gént di sëy Ci gént leen seytaan di bànneexoo ci ñoom, te bànneex boobu muy am ci ñoom lor la ci ñoom, ndax seytaan amul lu baax. Tànk yaa ngi gént di sëy te fekk far rab la wala seytaane la, xamal ne ay lor la, ay lor rek lay def ci yow. Da lay tayaloo ci jaamu Yàlla, da lay indil ay mettitu biir ak leneen ak leneen, mën na la gàllankoor ba doo jàpp ëmb ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lor bi dafa bëri. Moom jinnul ashiq nag day gis nit ki daal di koy bëgg. Lii di faru rab nag, xamal na ay façon lañ. Am na façon faru rab bi nga xam dafay topp nit, mais moom fiirul, bi maanaam moom mun na nekk ak yow, nay bànneexu ci yow rek ci guddi di gént, ngay gént di sëy. Mun na tamit nekk ci bànneexu boobu, mun na ko amee ci beneen façon, mooy sax yow nelawoo, nekkoo ci biir nelaw, muy gént, maanaam ngay nekk di yëg bànneex ci moom. Loolu façon la, façon faru rab la bi nga xamante ne balaa muy egg ci marta boobu day fekk mu yàgg ak yow. Mooy nit ki toog rek di sentir mel ni daam kuy sëy ak moom. Loolu façon faru rab bu yàgg ak nit moo koy faral di def. Waaye nag lu ëpp nag ci nit ñi ci biir gént leen faru rab di leen dikkee, di leen di sëy ak ñoom. Gis nga, kon am na façon faru rab bi nga xamante ne day dikkal nit, waaye nag moom fiirul bi, maanaam mun na la, maanaam mun nga am jëkkër, mun nga am ku lay bëgg, moom du la tere, moom nay bànneexu ci yow rek. Mun nga am ay doom, déedéet, na nekk yow rek. Am na façon faru rab boobu noonu. Waaye tamit kazalika am na beneen façon faru rab bi nga xamante ne moom nag dafa fiir, moom nobante sax du la ko may, voilà, du la bàyyi ngay nobante, maanaam li ñuy wax nopp, góor gis la bëgg la, doo ci dal. Moom day fexe yow lépp lu mu mën pour baara la ba kenn du la bëgg. Bal sax yow jigéen bi mën nga sax nekk ku gën a dàq ci Sénégal, waaye day fexe yow nit ñi moom doo leen saf. Loolu nag su koy def ay cadre njabar la koy def ci sa yaram, rawatina sa xar kanam, foofu la koy gën a def. Su ko defee yow mën nga sax yaa dàq ci Sénégal, waaye góor yi duñ la xool, fekk seytaane yi ñooy njabar sub kanam ba góor yi duñ la sax safoo. Gis nga, duñ la lijjanti. Kazalik su fekkee tamit góor nga tamit, day fexe di changer sa kanam ak di la soofloo ci kanamu nit ñi, ñi jigéen ñi duñ la, maanaam doo leen saf ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee moom da koy def ci cadre njabar, gis nga, ak cadre waswaas. Par exemple mën na egg fi nga xamante ne du tax yow doo bëgg kenn, wala sax kenn du la bëgg, mooy da ngaa compliqué. Gis nga, da ngaa compliqué. Gis nga, bëri ay li nga xamante ne moom mooy ay mbir. Gis nga, loolu par exemple mën na ko def ci yow, ci genre waswaas la koy def, mooy di la jax-jaxal. Loolu façon boobu noonu am na. Am na façon faru rab bi xamante ne du la bàyyi sax ngay bëgg wala sax ñu lay bëgg. Am na façon boobu noonu, te loolu da bëri na ay jigéen ñu mu dal. Bëri na ay jigéen ñu mu dal. Gis nga, day defaru, day mën na nekk macha Allah, waaye nag kenn du ko bëgg. Ku du musa du maanaam du dégg sax ku koy wax naan dama laa ba egg ci wàll, ba egg ci naan dama bëgg. Du dégg sax ku koy wax naan dama laa. Loolu am na ñu koy dund nag, gis nga. Waaye nag am na beneen façon bi nga xamante ne mooy bi ma njëkk bi may wax nii ci façon faru rab bi, mooy moom dalay fiire fiire bu jéggi dayoo. Maanaam yow doo bëgg, mën na sax egg ci martaba yow doo bëgg kenn, yow mbëggeel moom doo ci dugg. Ay bal sax mun nga egg sax ci nga ñëw ne ko yow looy xaar pour am jëkkër, mu mere la. Yow mi wax ko, yow mi ñëw ci moom ne ko looy xaar pour am jëkkër sax mun na laa mere. Boobu bugul kenn, bugul tamit kenn bëgg ko. Loolu am na façon faru rab bi nga xamante ne daf koy def. Lii ma lay wax nag am mbir la bi nga xamante ne am na ñu ko dund. Maanaam façon faru rab boobu noonu day nekk ak ñoom ba di leen fiire ba nga xamante ne ñoom du ñu bëgg kenn wala kenn du leen bëgg. Wala ku ñëw ñu yàq, dinañ ko defee ci façon boobu noonu. Mën nga bëgg, mën nga rëcce ba am koy bëgganteel, mu ñëw jaare foofu noonu yàq. Yàq bi da su koy def nag da koy defee ci waswaas ak xuloo ak yu sew. Su ko defee nga mer, ñu teqali ko, bàyyi ma, bàyyi naa la, nga dem, waa ji dem. Ci mbiru ñàkk fayda, ci ay mbiru ñàkk fayda ngeen di teqali ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen, wala waa ji jëkki rek daw, kenn xamul, du la woowaati ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fekk maanaam seytaan mooy def ay njabar sa diggante ak moom ba yow da nga koy mujjee soof ak yeneen ak yeneen. Yooyu façon faru rab boobu da koy def. Façon faru rab boobu noonu nag mu ëpp ci jigéen ñi ak ci góor ñi. Gis nga, day yàq diggante, mun nga rëcc ba am ku la bëgg wala sax nga gis koo bëgg, mais day fexe di yàqaat. Gis nga, su koy def nag da koy def ci genre di la découragé loo ak di la waswaas ak yeneen ak yeneen, bala ko góor ki mun na ñëw rek mu mer loolu tax waa ji def nangam, ngeen xuloo, nga dem, waa ji dem. Gis nga, Am na façon faru rab boobu noonu mooy bi nga xamante ne moom du la may ngay day fiir, da lay fiire, du la bàyyi nga bëggante, du bàyyi nga am ku lay bëgg, bal soo bëggantee sax mun na ngaa yàq. Am na façon boobu. Am na beneen façon faru rab bi nga xamante ne moom mën na la bàyyi sax nga am ku la bëgg, waaye mën na la bàyyi sax yow nga am yow koo bëgg wala ki ngay nekkal, mën na la bàyyi ci loolu. Waaye moom lan lay bañ mooy farata, farata daal lay bañ. Dama laa bëgg a takk, loolu lay bañ a dégg. Am na façon boobu noonu. Lii ma lay wax nag ay mbir la yoo xamante ne ay nit dañ ko dund, Yàlla def ñu jàppale leen ci buntu boobu noonu, alhamdulilah. Maanaam ci cadre boobu noonu mënuñu leen lim bi, maanaam ay mbir la yoo xamante ne nit ñi ay nit ñoo ko dund. Mooy am na façon faru rab bi yoo xamante ne moom mën na laa bàyyi ngay bëgganteeg, bal sax mën na la bàyyi sax ngay nekk di foo am, mën nga am nit ki jigéen ku jigéen ki mën na am ay góor yu bari yu koy bëgg, waaye moom su dara desul lu dul farata rek mu ne ko doo ko fi farata wee. Gis nga indi ay problème, yàq sa xol, yàq xol waa ji, waa ji dem ngeen kii, mën na sax ngeen dem ba jàpp jour, kilifa yi jàpp jour, mu xëy rek ndaw si indi ay yeneen jikko wala ku góor ki indi yeneen jikko ci façon bu gaaw, genre njabar la koy defee moom seytaane boobu noonu. Gis nga buntu bi nag suñ ci duggee nag ñu bàyyi ci xel buntu faru rab, buntu mbirum jinne ak njabar ak yooyu noonu, cat ak yooyu noonu. Lu may faral di wax lu gën a bëri ci samay waxtaan mooy nekkul ne loolu su amee rek nga ne nga jiiñ ko faru rab wala jiiñ ko njabar wala jiiñ ko cat wala jiiñ ko leneen, déedéet. Waaye nit ki day jàngat dundam, day jàngat li nga xamante ne mooy lu muy dundee, ndax lii c'est normal. Lu tax man su ma duggee ci lii rek mu am sama xol bi di tàng ak yeneen ak yeneen, lu tax nga jàngat ko. Gis nga su fekkee li nga xamante ne mooy gis nga ne lii di mbirum njabar la, nga góorgóorlu say ñaan wala nga góorgóorlu dem ci ki nga xamante ne xam nañ ci Alxuraan sunna mu jàppale la ci wàllum boobu noonu. Nga ne faru rab, sama faru rab bi, sama faru rab bi, sama coro rab bi, déedéet. Waaye da ngay jàngat li nga xamante ne mooy sa dund. Par exemple mun nga daje góor bi nga xamante ne imma ay jikkoom baaxul, par exemple nga daje jigéen bi nga xamante ne ay jikkoom baaxul. Nit ki daal day jàngat ci gàttal, day jàngat mbir yi nan la demee, ndax lii c'est normal. Gis nga kon am na façon faru rab boobu noonu, moom mun na la sax bàyyi ngay caaxaan, mun na la bàyyi nga am téeméeri li nga xamante ne moom la ñuy wax far, moom farata lay bañ a dégg. Bal am na sax beneen façon faru rab bu ko gën a bon, mooy bi nga xamante ne moom da lay xërtal ci nit ki di njaaloo, mais moom farata lay bañ a dégg. Am na façon boobu noonu. Am na beneen façon faru rab bi nga xamante ne moom mën na la bàyyi nga am jëkkër, waaye nag say doom moom day fexe yow doo leen bëgg, wala sax sa jëkkër sax doo ko bëgg, day fexe ñaar ñooy doo leen bëgg, say doom wala sa jëkkër. Moom mën nga am jëkkër, waaye day fexe chaque instant rek day dindi mbëggeel boobu noonu, day indi ay problème ci say jëkkër ak say doom. Loolu façon faru rab boobu noonu day faral di am. Gis nga moom mënul ci dara ci yow ndax am nga jëkkër, waaye nag sa jëkkër boobu nag la koy bañ loo di jaar pour teqale leen ak say doom tamit kazalika. Am na façon boobu noonu. Am na beneen façon faru rab bi nga xamante ne moom mooy bu ma njëkk a wax boobu wax naa ko, mooy yooyu moom yëpp, yooyu yëpp dérangé wu ko, moom na nekk yow rek di bànneexu ci yow. Te façon faru rab bi bu ma munti wax fii day bànneexu ci yow ci sëy. Gis nga day topp di bànneexu ci yow ci sëy, te bànneex boobu muy def ci yow ci sëy da lay gàllankoor ci sa wàllum jaamu Yàlla, di la gàllankoor ci ay mbir yu bëri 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 bëri. Su fekkee doo góorgóor say azkar, su fekkee doo góorgóor sa diine, su fekkee yow jigéen bi doo muur sa yaram, su fekkee doo góorgóor ci julli ak di ñaan ak leneen ak leneen ci façon jaamu Yàlla yi, façon faru rab boobu day gën a am ci yow doole. Seytaan lenn rek la, da ngay góorgóorlu jëm ci Yàlla, moom mu sori la, nga téye sa tànk ci yoonu Yàlla, seytaan ñëw jege la. Mbir bi lii rek, bu la ci kenn nax. Seytaan moom da ngay jege Yàlla rek mu daw la, waaye nga sori Yàlla, seytaan jege la. Lii rek moo fi mënta am, lii rek moo am. Jege Yàlla, seytaane daw la, nga sori Yàlla, seytaane jege la. Gis nga ba sax nit ki dina góorgóor sax di jege Yàlla, seytaane nag di ko gàllankoor ngir mu bañ a jege Yàlla, ngir mu bañ a jege fi nga xamante ne mooy Yàlla. Gis nga bal sax yenente yeen nga xamante ne ñoo gën ci doomu aadama yi, amoon na ay jinne seytaan yi nga xamante ne dañ leen doon jéem di leen gàllankoor, waaye Yàlla def leen doon musal. Gis nga Yàlla nee na wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatina al insi wal jinn. Gis nga Yàlla nee na noonu laa defalee bépp yenente ba am li nga xamante ne moo ay seytaane di koy jéem di ko gàllankoor, seytaane doomu aadama ak seytaane nit, ak seytaane afwan, seytaane doomu aadama, seytaane jinne.
Seytaane doomu aadama, shayatin al insi wal jinn, seytaane jinne ki doomu aadama. Dam gàllankoor yenent ni kon yenent yi. Kon waxuma nag yow mi nga xamante ne nit simple nga, seytaan da lay gàllankoor ak foo munti toll nag ci martaba, da lay gàllankoor. Dangay sax rek ñaan Yàlla dimbali la, Yàlla jàppale la nga mucc ci moom. Gis nga, waaye tamit nga sàggan nag, seytaane xëcc la. Mbir bi lii rek la, moo xam far rab la, moo xam leneen. Njabar tamit kazalika, da ngay góorgóor ci Yàlla, Yàlla musal la, nga sori Yàlla, njabar, cat, leneen ak leneen mun na la dal. Bokk na ci mandarga yi ba léegi mooy li nga xamante ne mooy ngay sentir li daw ci yaram bi. Yi ma la wax ni nag muy sentir li daw ci yaram bi, yeneen ci façon jinne yi dinañ ko fa di def. Toog rek sa yaram mel na am lu ciy daw, tànk yeeg ndigg beeg tànk bopp beeg baat beeg, dèjà nga sentir am luy daw ci yaram bi. Da koy def nag quelque temps arrêté, nga ma beneen yeneen minute mu defaat ko. Loolu ci ay signam la. Bokk na ci mooy yaram bu trembler, di trembler. Gis nga, ngay jékki rek yaram bi am fuy raf di yëngatu, rawatina sooy déglu nodd wala ngay déglu alquran, pensa bi da lay gaar, wala sa xol bi di tàng, wala ngay jooy te kenn defu la dara, jamono la bi nga xamante ne yaa ngi déglu alquran. Lii ci ay signam la. Bokk na ci mu lay xemmem loolu bon, chaque jour yow daal da ngay bëgg lu bon. Sa xel bi moom ci mbirum sëy rek lay nekk, maanaam su koy def da lay yóbbu ci ñeneen, wala sax mën nga am sax borom kër wala mën nga am soxna, mais day yóbbu sa xel. Loolu ci ay signam la. Na nga góorgóor di wax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ngir nga mun a mucc ci moom. Gis nga kaay kazalik tamit signe bu ci gën a fës nag mooy li ñuy wax di sëy, gént di sëy. Ci ay signam yu gën a fës yi ci la bokk. Waaye nag gént di sëy nag, li may faral di wax, nekkul ku gént sëy rek, sëy rek, gént di def rapport rek da nga am faru rab wala da nga am faru rab, déedéet. Waaye nit ki day saytu yii ma la wax, bàyyi ci xel pour nga mën a xam ndax da nga am faru rab wala. Bokk na ci mooy sooy gént di sëy, maanaam mbir bi doo ko bëgg, sëy bi doo ko bëgg, bal kii sëy yow par day nekk ku raglu, bal sax mun na am sax doo ko gis, waaye da nga yëg bànneex. Gis nga, loolu ci ay signam la bokk. Bokk na ci mooy ngay gént am ku lay dàq ji, ab ku góor la mu lay topp, di la topp rek, foofu dugg mu dugg fa. Loolu ci ay signam la, wala ku jigéen di la topp, loolu ci ay signam la, ci la bokk. Bokk na ci mooy ngay naaw wala am li lay naawloo, loolu ci ay signam la bokk, donte na njabar day def loolu noonu, ci signe njabar ci la bokk. Yi ma la wax ci la bokk. Bokk na ci ay alkaate di la jàpp, mooy ay police di la jàpp, naan di la yóbbu police ak di la dàq ji, yooyu ci ay signam la bokk. Gis nga, donte na tamit lii di ay alkaati di la jàppal, loolu dina signifier leneen ci wàllum gént, waaye far rab tamit kazalika day kuy am far rab saa day dund lii. Bokk na ci mooy ngay sentir présence am, mooy ngay sentir mel daa am ku nekk sa wet, wala am ku soo tëddee mel daa am ku tëdd sa wet, mais saa mu lay mel ni ku lay feeñu. Bokk na ci ay signam mooy nga mel daa am kuy waxtaane yow sa xel, am ku lay waswaas ak di la wax naan defal lii, bul def lii. Lu ci ëpp benn saa du nekk sa xalaatu bopp, mais seytaan moo la jox xalaat yooyu noonu. Loolu ci ay signam la bokk. Bokk na ci far rab mooy mu lay wax ay mbir yu nëbbu ci ki ngay bëgganteel, naan la gis nga moom de am na nangam ak nangam, te loolu soo ko vérifié mu tombee. Lu ci ëpp ci loolu noonu faru rab mooy def pour yàq. Te loolu mu lay wax ne waa ji mu ngi koy def wala ndaw saa ngi koy def, lu ci ëpp négatif la. Mi ngi waxtaan ak keneen ci téléphone am, mi ngi envoyé nangam, mi ngi def nangam. Lu ci ëpp seytaane moo koy def. Donte ne sax loolu sax mun na sax bañ a nekk faru rab, waaye liggéeyu seytaane la. Faru rab ak leneen ak leneen benn rôle la ñu am, mooy lu bon, tàbbala ci lu bon. Gis nga, xañ la li nga xamante ne mooy lu baax. Ci rôle boobu rek la ñuy topp. Faru rab ak beneen façon seytaan ñoo ci yem, moo tax lu gën a bëri dañ koy bokk. Gis nga, moo tax mun na nekk faru rab, mun na nekk tamit leneen ak leneen. Gis nga, yii nii bàyyi ci xel bu baax a baax. Bokk na ci façon faru rab mooy nga génn, mooy afwan, mooy ngay dox mel ni pensa da am ku nekk sa wet, wala ngay sentir am ku nekk sa ginnaaw, te soo tourné doo ko gis. Loolu ci ay signam la bokk, mooy lu ñuy wax àndandoo. Donte na xarin tamit dina fa di def loolu, wala lu ñuy wax présence, mooy jinne yi xam te ne pensa dañu fa di dëkk ci kër, loolu de pensa dañu fa di def yooyu noonu. Bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ci ay signam ba léegi, mooy sa suufu nàkk de tàng wala muy metti, donte na loolu tamit njabar da koy def. Kazalik tamit ay tànk yuy tàng, tànk yuy tàng moom lu ci ëpp njabar la. Waaye tamit lii di faru rab da koy faral di def. Bokk na ci mooy ndigg bi nga xamante ne day metti metti bi jéggi dayoo, da ngay dem hôpital ba sonn, forote forote nga kii ko, mais da ngay sentir ne moom du dañ, fekk loolu noonu moo koy def. Bokk na ci mooy sa doq bi ci suuf, sa mbagg bi laa bëgg a wax, sa mbagg bi foofu day diis, day mel ne la sëf, donte ne sëf façon njabar yi dañ koy fay di def, mooy da ngay diis, day mel ne yow ñaar nit nga, wala day mel ne daa am lu la teg.
Loolu faru rab da koy def, xarin bu am doole ci yow da koy def, njabar tamit daf koy def. Yii nii ay signam la. Bokk na ci pour nga mën a gën a xam yow ki nga bëggantal nii ndax faru rab mooy yàq seen diggante. Bokk na ci mooy ndax ki ngay bëggantal noonu ndax yow bëgg nga ko, ndax lu ñuy wax nopp nga ko. Loolu noonu laaj, maanaam loolu noonu ndax loolu am na. Gis nga ndax moom tamit gis nga def nga say vérifier nga boo xam ne moom mi waa ji moom bëgg na la dëgg, lu ñuy wax bëgg, lu ñuy wax nopp. Gis nga tay saa lu gën a bëri ci ñuy am faru rab soo leen xoolee mooy ñoom du ñu bëgg, maanaam du ñu bëgg lu maanaam lu ñuy wax nopp duñ ko def. Waa dañuy xemmem wala dañuy fan ak xemmem moom lu ci ëpp seytaan moo koy def. Te lu ci su waxee seytaan moom xamal na faru rab moom mu ngi ci suuf. Gis nga maanaam ñu gën a bëri du ñu bëgg, dañuy xemmem waa ji nii rek wala fan kon nii rek, waaye bëgg nopp duñ ko def. Loolu nag suy dal nit lu gën a bëri xamal ne faru rab moo koy fay di def. Gis nga maanaam seen bëgg soo ko laajee ndax bëgg nga waa ji dëgg-dëgg, mu ne la wax lu leer. Boobu xamul ne bëgg la ko xamul ne loolu nag suy am nag xamal na li nga xamante ne mooy seytaane nag mu ci suuf. Gis nga xamal ne seytaane mu ci suuf. Tay saa da lay xemmem loo ndaw si ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na façon faru rab boobu noonu mooy da lay xemmem loo rek mais yow bëggoo kenn, noboo kenn. Yow mun nga xemmem ñëpp, mun nga am kii ci maanaam envie ci ñëpp, waaye nag domboo ci kenn. Loolu ci ay signam la bokk. Seytaan moo lay xërtal ci loolu, moo lay dugal ci loolu. Mooy façon faru rab moom moo junjoon ne da lay xërtal ci lu baax mais farata lay bañ. Façon boobu noonu day def loolu noonu. Kon signe boobu noonu bàyyi ci xel ndax ki ngay bëggantal bëgg nga ko. Gis nga su fekkee mbëggeel boobu noonu yéen ñaar ñëpp dëggu na ci yow, dëggu ngeen, mu ngeen jaar fi islam wax ngeen jaar fa, boobaa seytaan mun na fa faru rab mun na fa bañ a am wàll. Waaye lu ci ëpp ci mbir yooyu doon da nga gis lu ñuy wax génn, ay bëgg naa la, bëgg nga ma, ñu naan dañuy génn, génn jëm fan, demoo leen fenn. Waaye nag dañu naan dañuy génn, damay génn ak waa ji, waaw bëgg na, bëggante nañ, mais dañuy génn. Façon génn boobu noonu ngeen di def, wala ñenn ci ñi di ko def, ñu ngi jéggalu, ñenn ci nit ñi di ko def, façon génn boobu noonu lu ci ëpp seytaan da ci am wàll, seytaan da ci am wàll. Mooy li may faral di wax rek, nit ki day nekk ak ab jigéen bëggante at, ñaari at, nga njëkk ne teqali ko, ñu ne sama faru rab bi, nga demaat keneen, keneen bëgg la, ngeen dawal ñaari at wala benn at wala ay mois, ngeen teqali ko, nga naan sama faru rab bi. Fekk islam loolu ngeen def, islam da ko dàq. Da ngeen aw yoon bi xamante ne nekkul yoonu islam. Moo tax seytaan da ci am wàll. Président nag dañ koy jiiñ li nga xamante ne mooy faru rab, fekk nekkul faru rab, nekkul benn faru rab, mais mbirum ci yoonu seytaan ngeen nekk. Seytaan moom su fekkee da ngeen nekk ci ay caaxaan naan da ngeen di génn, boobaa moom day def liggéeyam. Boobaa day indi ay problème, xuloo suba, xuloo kii, ñaaw njorta, nangama nangam, xuloo yi kii, bàyyi ma tamit bàyyi naa la, ngeen teqali ko. Su ko defee ngi jiñ ko faru rab. Fekk da nga daje jigéen bi xamante ne pareegul bu sëy, wala góor bi xamante ne amul yéen a takk la, ngeen nekk naa da ngeen di génn, seytaan day am wàll foofu. Su ko defee ngeen soolu xuloo, ngeen teqali ko, nga koy jiñ faru rab. Bu ko jiñ faru rab waaye gis nga da ngeen jaar ci yoon bi xamante ne islam jaarlawu leen foofu noonu. Kon yii nii ay mbir la yu mata bàyyi xel. Gis nga kon nit ki su fekkee da nga am ki la bëgg, bëgg nga ko, moom tamit bëgg na la, awal ci yoon bu la islam wax. Islam lan la wax? Mooy demal ci kilifa yi, ku góor ki na dem ci kilifa yi ñaan soxna. Su fekkee paregul na xaar ba pare, bu fi nekk di dugg ci ay gis nga. Waaye da su fekkee pare woo, wala yow ku góor jigéen ki pare woo, wala ku góor ki pare woo, ngeen dugg nag naan da ngeen génne te demoo leen fenn, seytaane da ci aw wàll. Su ko defee seytaane moom day jaar foofu noonu di leen teqale. Su ko defee nga koy jiñ faru rab, fekk nekku faru rab, mais yéen a jaar yoon bi nga xamante ne moom seytaan moo seytaane yoonam la. Gis nga loolu noonu nañ ci bàyyi xel bu baax. Su fekkee fu ñuy tëjee ci buntu faru rab, mooy li ñuy wax li nga xamante ne mooy diw dafa am jëkkëru rab wala jabaru rab. Waaw, loolu noonu pensaay day am, pensaay loolu di nga ko dégg ci ñenn ci nettalikat yi ñu koy nettali. Waaye nag ndax ñu ne jabaru rab la, maanaam jabaru jinne la am wala jëkkëru jinne la am, ndax loolu islam da ko considéré? Loolu islam considéré ko, loolu ay caaxaan la ci soo bëggee dégg-dégg, maanaam ay caaxaan la, baatil la. Loolu nag ci diggante jinne ak nit moom mun na nekk, mun na nekk. Seytaane mun naa topp nit ki Boo xamal ko ne moom mu ngi nii, maanaam am na faru rab, façon faru rab bi xamante ne dina egg ci nit ki ba nit ki day xam ne man mii moom dama am jinne buy nekk ak man. Moom day dem ba xam ko. Parce que jinne boobu nag mun na ko di feeñ ci waxam moom ci xel, wala wax ko ay baat, wala ci cadre njabarkat. Façon boobu noonu nag mooy am jabaru jinne ki jëkkëru jinne, ni muy gën a daal mooy njabarkat yi, njabarkat yi góor yi wala yu jigéen yi. Seen jinne yi ñooy dem ba egg lañ egg ci benn martaba ci signé ak ñoom ne leen soo bëggee da ngay nekk sama jabar wala mu nekk sama soxna. Loolu ci njabarkat yi góor yi ci jigéen ñi ñoom lay gën a dal. Gis nga, bëri na ngay dégg ay wax ne diw dafa am ay faru rab, dafa amoon ay jabaru jinne ki jëkkëru jinne. Du dara, njabarkat rek la woon, njabarkat kese la woon. Mais dafa doon nax ñi ne alxuraan laay ci, déedéet, njabarkat la woon, lasara la doon def. Kooku nag jinne boobu noonu su signé ak moom nag, bëgg naa nga nekk sama jabar wala bëgg naa nga nekk sama soxna, ñoom ñaar moom ak jinne boobu ñu daal di d'accord ci loolu. Boobaa moom la ñenn yi di wax ne dafa am jabaru jinne. Lu tax moom ak jinne bi ñoo d'accord loolu noonu? Waaye ndax loolu islam loolu d'accord? Loolu islam d'accord loolu, loolu baatil la. Kon li ma bëgg a wax foofu lenn la, mooy nit ki mën naa siñeenteeg jinne ci bëgg naa la, ba jinne bi ne ko maa raw, su ko defee nga ne ko nekkal sama soxna, moo tax mu ne la nekk naa sa jëkkër. Loolu mun na nekk, lu am am la, njabarkat yi dañ koy def. Loolu mun na nekk siñeenteeg pacte ci diggante nit ak seytaane, kii na ko yaay sama jëkkër, kii na ko yaay sama soxna. Loolu lu mën a nekk la, lu am am la nag, lu am am la. Loolu moo tax ñeen ñi naan diw dafa am jabaru jinne. Loolu la, mooy siñeenteeg ay jinne ak ay siñeenteeg ñoom pacte, su ko defee nga nekk ak ñoom, ngeen nekk diggante jëkkër ak jabar, loolu day am. Waaye islam ndax dafa considéré loolu diggante jëkkër ak jabar? Considéré ko, loolu baatil la, neen la, ay caaxaan la, ay caaxaan la. Te diggante boobu noonu nag ab mooy Yàlla rek moo ci am, maanaam njaaloo la. Képp ku d'accord jinne nga siñeenteeg moom, wala nga waxtaan ak moom, wala nga d'accord ci bànneex bu muy bànneexu ci yow, loolu yaa ngi ci njaaloo. Mu ngi mel ni ngay njaaloo sa moroom nit. Gis nga, soo ci d'accord lool ci buntu njaaloo. Léegi nag loolu nag la ay nit doom def, ñu tuddee leen dafa am ay jabaru jinne. Amul benn jabaru jinne, daa siñeenteeg ay jinne pacte rek, nekk ci njaaloo, ci ay caaxaan rek la nekkoon. Loolu nag moo tax ñeen dafa am ñenn ci nit ñi di wax naan diw dafa am jabaru jinne wala jëkkëru jinne. Buntu boobu rek la. Gis nga, buntu bii kese la, du leneen. Moo tax ki nga xamante ne mooy Imam Malik nettali nañ benn nettali ci moom ne ko ah diw de na jinne bu góor bu koy ñëw bu takk si, bu ko bëgg daal, bu ko bëgg di ko ñaan soxna. Imam Malik ci waxam, ci xikmaam, pour xamal ne loolu mënul nekk, dafa wax ne su fekkee kilifay jinne bi teew nañ, ñu koy ñaan si teew nañ, kilifa ndaw si tamit muy kilifa ko jigéen ki di nit teew nañ, ku jinne bi tamit ay mbokkam teew, ñu may leen, boobaa loolu mun na nekk. Voilà, daf leen tontu ci façon bi nga xamante ne loolu daf lay tontu la bi nga xamante ne loolu da lay wax ne mënul nekk. Moo tax dafa wax ne su fekkee kilifay ndaw si ñëw nañ, kilifay jinne yi ñëw toog, ñu may leen, loolu mun boobaa dina dagan. Waaye loolu foo ko gisee, maanaam mënul nekk. Genre tontu la bi nga xamante ne daf ko tontu ci façon bi nga xamante ne lay wax ne loolu mënul nekk. Loolu nettali nañ ko ci imam Malik. Kon nit ki jékki rek wax ne man am naa jabaru jinne, loolu noonu mën na nekk. Wala am naa jabaru jinne ci wax nii rek, loolu mën na nekk. Waaye ndax jabaru jinne la ci islam moom, islam jàppewu ko jabaru jinne, jàppewu ko jëkkëru jinne, ay caaxaan la ko jàppee, ay njaalo la ko jàppee. Kon bunt bi nii lii rek la. Képp koo mun ci dégg nga dafa am jabaru jinne ki jëkkëru jinne, xamal ne du dara la, ci ay caaxaan rek la nekkoon. Gis nga, imam mu si ñeent ak jinne bi pacte, ñoom ñaar ñu d'accord ci loolu. Gis nga, wala mu nekk fi nga xamante ne ñoom ñaar jinne bi day bànneexu ci moom ba mu egg ci marta bi nga xamante ne moom day d'accord loolu noonu. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Waaye islam moom sëy moom diggante nit ak nit la ko santaane, muy jëkkër rek ku góor ak ku jigéen. Waaye jinne tamit ñoom ak jinne yi ñoom ñooy sëy. Jinne jinne lay sëyal tamit, nit tamit nit lay sëyal. Gis nga, waaye nag diggante jinne ak doomu aadama moom loolu ku ko d'accord ak di woote woon dama am ay jabar jinne, nekk koo ci daal lu dul ay caaxaan, ci ay caaxaan kese kese nga nekk. Waaye tamit nañ bépp nettali buñ la munta indil ne la diw dafa am doomu jinne, ay doomu jinne, loolu xamal ne ay léeb rek la. Bépp nettali buñ la munta indil ne la diw nit la de, waaye dafa amoon jabar jinne ba am na ci doom sàngam ak sàngam, loolu bépp nettali buñ la ci indil xamal ne du dara, ay léeb rek la, maanaam virgule amu ci. Kon buntu boobu noonu ci tëj ko, loolu lañ ciy wax. Wallahu taala aalam. Alhamdulillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Di ñëw ci beneen laaju mbokk bi, am na solo, am na solo trop, macha allah. Mu ngi laajte ci wàllum lii di cat ak bët ak làmmiñ, comme ni ko ñenn ci nit ñi niñ koy waxee. Parce que da ngay dégg ci nit ñi kii wax la ne la diw dafa am bët, wala diw dafa am làmmiñ, wala diw cat moo ko jàpp. Day faral di dégg ci nit ñi di ko wax. Léegi nag yooyu lay bëgg a laaj, loolu bëgg daal xam yooyu lan moo leen teqale. Alhamdulilah, foofu dañuy wax ne li nga xamante ne moom mooy doomu aadama dafa war a xam ne noonu bu gën a màgg mooy ki nga xamante ne mooy iblis, muy shayatin yi. Parce que ne iblis nag mooy li nga xamante ne mooy départu lu bon, ndax mooy ki njëkk a lànkal suñu borom, mooy ku njëkk a wedd suñu borom. Kon mooy sababu lu bon. Lu bon ba nga xamante ne mu ngi ci moom, daf ko tasaare nag ci jinne yi, tasaare ko ci li nga xamante ne moom mooy ci doomu aadama yi. Moo tax seytaane yi ñaar lañ, seytaane jinne ak seytaane doomu aadama. Gis nga doomu aadama dina egg ci mbonte ba egg ci dayo fi nga xamante ne day mujjee nekk seytaane, ndax suy xëy ci lu bon rek lay xëy, suy gont ci lu bon rek lay gont. Kooku nag boobaa seytaan lay doon. Doomu aadama dina egg fi nga xamante ne lu bon rek moo koy tax a jóg, boobaa seytaane la, seytaane lay doon. Gis nga, moo tax nit ki mën na gis ab nit mu ne ko yow seytaane nga. Lu tax mooy jëf bu muy jëf mooy jëfu seytaane. Moom nit la, doomu aadama la, mais lu muy def moo nekk jëfu seytaane, moo tax ñu koy woowee seytaane. Gis nga seytaane comme ki nga xamante ne day ràmbaaj, foofu mën nañ ko tuddee li nga xamante ne mooy seytaane, ndax moom mu ngi ci toolu iblis, iblis lay xëyal ak di ko gonto, mooy kuy ràmbaaj. Kazalik tamit kuy kàcc ak leneen ak leneen ak leneen, kooku tamit mu ngi ci toolu seytaane. Ñooñu ay shayatin lañ. Gis nga ay doomu aadama lañ, waaye nag ñu ngi jëf jëfu seytaan. Jëfu seytaan nag ku koy def nag boobaa su fekkee da nga dem ba egg ci yenn dayo yi ci wàllum lu bon lool noonu, mën na la tuddee li nga xamante ne mooy seytaane. Waaye nag loolu ab bunt la bi nga xamante ne nag comme lu borom xam-xam di wax, bul egg nag ci rajim. Maanaam wax nit ki ne ko yow seytaane nga, rajim nga, déedéet nag. Nit ki mën na def jëfu seytaane. Moo tax dañuy wax ne sax lu gën mooy nga daal di koy wax ne ko sa jëf bii de jëfu seytaane la, nga bañ ko wax ne ko yow seytaane nga, ndax seytaane moom koo ko wax moom mu mer. Gis nga, waaye da nga koy wax ne ko sa jëf bii de jëfu seytaane la. Gis nga, wala jëf bii ngay jëf de, jëf bii de jëfu iblis la, wala jëf bii de baaxul, Yàlla santaane ko, Yàlla daf ko bañ, da ko tere. Waaye nag nit ki nag dina mujjee nag nekk seytaane, seytaan doomu aadama. Gis nga, Yàlla nee na allazi yuwaswisu fi suduri nas min al jinnati wan nas. Gis nga, seytaan day jax-jaxal nit ñi, di leen waswaas ci nit ñi ak doomu aadama yi. Gis nga, waswaas yooyu noonu mun na ko topp nit ki di ko waswaas, di ko xërtal ci lu bon, mu koy def, di xuus ci lu bon, di xuus ci lu bon, ba moom ci jëm boppam mujjee nekk seytaane nit. Lu tax mooy ci lu bon rek lay xëy. Loolu noonu pensa day am. Moo tax nit ki su fekkee xam na ne noona bu gën a mag mooy seytaane, boobaa nag dina góorgóorlu na xam nag kan mooy seytaane. Moo tax Yàlla daf ñu xamal ne seytaane seen noonu la, inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Yàlla nee na seytaane seen noonu la, jàppaleen ko mu nekk seen noon, ndax seytaan day woote ngir ñu daal di bokk ci waa safara sair. Kon day woote ngir ñu dem safara, moom ci loolu lay dox. Gis nga, moo tax Yàlla daf ñu xamal seytaane, daf ñu ko moytandikuloo ba pare xamal ñu ay mbiram ngir ñu mën a gën a mucc ci moom. Xam nga seytaane Yàlla mënoon na wax ne mucc seytaane seen noonu la mu yem fa, waaye daf ñu xamal fan yan kan mooy seytaane ak yan mooy ay yoonam. Yàlla yónni ay yeneen ñuy leeral li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla ak di leeral yoonu seytaan ngir nit ñi daal di topp yoonu Yàlla, mucc ci yoonu seytaane. Gis nga, moo tax Loolu nit ki war na ci góorgóorlu. Seytaane nag ku muy gën a nax mooy ki xamul ay mbiram. Bokk na ci seytaane ku muy gën a nax mooy ko xamul mbirum seytaane. Maanaam ku xamul seytaane kooku seytaane da lay fooyee. Kazaalika itam ku xamul lu dagan ak lu xaram kooku seytaane da lay fooyee. Yooyu noonu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye su fekkee dañuy dugg nag ci laaj bi nag mooy wàllum cat ak bët ak làmmiñ. Loolu noonu su fekkee da nga ñëw ci suñu société Sénégal fii, loolu suñ ko waxee rek xamal ne lenn rek lañ ci namm. Maqsuud bi lenn rek la mooy cat. Su waxee ne cat, daal di wax làmmiñ, daal di wax bët, lenn rek lañ ci namm. Li nga xamante ne mooy cat rek lañ ci namm. Suñu waxee nag bët, lu ci ëpp ci suñu waxee bët cat lañ ci namm, waaye olof tam dina wax cat, dina afwan, dina wax li nga xamante ne mooy bët, fekk mun ci namm leneen, mooy nit ki dafa am bëtam dafa am tooke bi, maanaam dafay catuwaate. Loolu par exemple olof dina waxee la woon diw dafa am bët, maanaam lu mu xool mu yàqu. Lu mu xool mu yàqu. Par exemple nit ki dina, maanaam olof dina wax ne diw dafa am làmmiñ, maanaam lu mu wax mu yàqu. Yooyu yëpp nag soo koy tënk rek da nga koy boole ci cat rek. Donte ne ñenn ñu réer ñi nag ñu xamul ñi dinañ ko dugal ci buntu ne diw dëmm la. Dëmm moom du dara nag, ay caaxaan kese la, dëmm moom amul, ay caaxaan kese la, bi maanaam mbirum jinne rek la. Amul beneen mbindeef bu fi nekk naan dëmm la. Nit la waaye dafa rax, dafa rax, nit la waaye leneen la, dëmm la, loolu moo amul. Waaye da ngay wax ne nit la waaye seytaane mu ngi ci moom. Seytaane boobu nag mën na ko def loo ay mbir, ñenn ñu xamuñu nag ci lañ ko tuddee na dëmm la. Fekk na amul ne nit kooku noonu nekkul dëmm, raxul, nit la, waaye nag dafa nekk di jëf-jëfu seytaane ba am ci seytaane jekku ko ci lu mbir yu bari. Su ko defee moom lu mu wax mën naa yàqu. Su ko defee ñu xamuñu nag ne diw dafa dëmm la wala leneen wala day lekkaate. Déedéet, daa am cat rek, daa am tooke, bëtam dafa am tooke. Tooke boobu noonu nag dinañ ko leeral lan moo koy waral. Kon su fekkee dañuy ñëw ci wàllum laaj ba dëgg-dëgg mooy wàllum cat ak bët ki làmmiñ, moom laa la wax. Su fekkee da nga ñëw ci suñu société Sénégal fii, lu ci ëpp suñ ko waxee cat rek lañ ci nam. Ndax li nga xamante ne mooy làkkat yi dañuy faral di tuddee ay mbir, mbirum jinne lu ëpp dañ koy tuddee ay tur yu teqalikoo. Ci ngay dégg ñu naan diw dafa am rab, dafa am rab, wala diw dafa am li nga xamante ne mooy ngelaw seytaan, wala diw dafa am rawxaan, wala diw dafa am li nga xamante ne mooy àndandoo. Gis nga yëpp lenn rek la, jinne rek la, waaye dañ ko utal ay tur. Gis nga, jinne rek la wala seytaane rek la, waaye dañ ko utal ay tur. Dafa am rab, dafa am ngelaw seytaan, dafa am leneen nag, bal sax mun na nekk njabar kese, waaye ñu utal ko tur, ñu tuddee ko dafa am ngelaw seytaane, fekk dara njabar rek la. Kon làkkat yi pensa dañuy utal mbirum jinne ci seytaane ak njabar, dañ ko utal ay tur, dañ koy faral di utal ay tur. Bu ñëwee nag ci mbirum loolu nga xamante ne seytaane mooy possédé nit ki di wax ci làmmiñam ne maa lekk diw, maa def nangam. Bu ñëwee foofu noonu nag xamuñu ni ñu koy tuddee, ndax explication bu leer amuñu ko ci lañ ko tuddee dëmm. Fekk du dara, jinne moo possédé nit ki rek di ko waxloo naan ko maa lekk diw, maa def nangam, maa def nangam. Bu ñëwee foofu nag mbiri jaaxal leen, ñu ne kooku dafa rax, kooku lekkatu nit la. Loolu ci njuumte yi nga xamante ne ñenn ci làkkat yi dugg nañ ci. Fekk du dara, mbirum jinne rek la, waaye nag day ñëw indi beneen tur ne dëmm la, fekk mel ni daa am beneen mbindeef bu ñuy wax dëmm, fekk mbindeef boobu noonu amul, fekk du dara, jinne rek la. Su fekkee li nga xamante ne mooy lii di cat nag, lu ama am la, comme nu njabar amee, comme nu jinne seytaane amee. Gis nga, su fekkee li nga xamante ne mooy cat, boroom xam-xam yi ci alquran dañu wax ne soo demee ci alquran ñaari aaya mu ngi fa yi nga xamante ne Yàlla dafay junj foofu noonu cat, donte na waxu ko carrément. Gis nga, bokk na ci sootu Yusuf bu yent Yàlla Yaqub di wax naan: ya baniya laa tadxulu min baabin waxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Yaqub dafa waxoon ay doomam ne leen: yéen samay doom, bu leen dugg ci bunt benn bunt, bu leen duggee ci benn bunt, waaye nag duggee leen ci ay bunt yu teqalikoo. Waaw, boroom xam-xam tafsirkat yu bëri dañu wax ne ki nga xamante ne moom mooy Yaquba, lu mu ragaloon ci ay doomam mooy cat, cat la ragaloon ci moom, ci ñoom, ndax ñoom dañu ràññeeku woon ci Ci li nga xamante ne moom mooy ci ñu leen Yàlla si borom bindee, ndax ay doomu yenente lañ. Moo tax mu ne nag bu leen duggee ci benn buntu, mooy mu ngi ci nama bu ñuy dem fi nga xamante ne mooy Misra ci Égypte di fa ut li nga xamante ne mooy dund. Daf leen wax ne bu leen duggee ci benn buntu, duggee leen ci buntu yi teqali ko. Loolu lenn la. Nga dem ci li nga xamante ne mooy sootul xalam, muy nuun, sa borom ne di wax ak yent bi daal di wax ne ko: wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Sa borom nee na ñoom de, ñoom yéeféeri de, xaw nañ laa lor ci seen bët. La yuzliquunaka bi absaarihim, seen bët la wax. Xam nga yent bi saa sallam xel ko mayoon taas, waaye tamit woote bi mu doon woote neexul woon yéeféeri. Moo tax fu mu romboon ci mbeddu Màkk yi, yéeféeri dañ koy catu di ko xool naan ko kii paysaay sax ñu koy jëw ci seen làmmiñ ak seen ay loxo. Moo tax Yàlla daal leen wax ne leen waylu li kulli humazatin lumaza, mooy ñuy jëwee ci seen làmmiñ ak seen cër yi ak di piis ak i ragañu. Loolu yent bi lañ ko doon def. Yàlla li ko wax ne kon ñoom de xaw nañ laa lor ci seen bët yi. Bi nga xamante ne dégg nañ li nga xamante ne mooy zikr bi, muy alquran. Ñu ne dégg ngay jàng alquran de, ñoom de, wala nga leen di waar, ñoom de xaw nañ laa lor ci seen làmmiñ, ci seen bët yi. Foofu cat la fa nam. Moo ko demee ci borom xam-xam yu bëri, tafsir yi dañ ko tafsiru aaya boobu noonu, ñu bëri ci ñoom dañ ko firee li nga xamante ne mooy lii di cat, mooy ñoom di xaw tuut de ñu daal lay catu ci li nga xamante ne moom mooy ci seen làmmiñ wala ci seen bët ya. Loolu noonu leer na ci alxuraan. Bu fekkee li nga xamante ne mooy ci wàllu sunna, yéen nee na al aynu xaqun, lii di cat nag lu am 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 la.